Ni su wàccee jox la micro, da ngay sawar waxtaan ak moom ndax professionnalisme bi nga xamante ni da ko ciy dugal, mais aussi wax ju neex ji nga xamante ni da ko ciy boole. Te nag fépp foo xam ne sujet tabou am na fa rek, dina ko jéem a di indi rien que pour dimbali li nga xamante ni mooy société bi. Waxu ko pour lenn, mais pour defaraat askanam, parce que jeunes yi ci boppam ñoo war a mën a dimbali mu seen moroomu jeunes yi. Sama rakk ji, kontaan naa de, sa noir baax na.
Yow amuloo kenn ak déwénati, baal naa la ak.
Déggal li.
Est-ce que du man maa la maa lay tooñ?
Déggal li. Déggal li, déggal li. Non, yow tooñoo ma. Yow dag maa bëgg rek ba ma xam ko.
Balaa déwén Yàlla may la borom kër bu baax.
Amiin waay.
Ah, bu soobee Yàlla.
Sutura yu bari, xewal yu bari. Di ñaanal suñu maman bi moom tam mu gudd fan ba fekkee say njëriñ doom.
Amiin. Amiin, amiin, amiin.
Di baalu ñu ñuy seytaan si Sénégal set, ndax xam naa ne des fois ma wax lu dëng daal, di jéggalu rek, di xam ne que nit matul donc.
Non, yow Loo li ko waral rek mooy dangaa bëgg lépp baax.
Nit matul. Donc maa ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaanal, di ñaan xewal yi bari, saawaan bari.
Macha Allah.
Di jaale nag waa Medina Baye bu baax a baax a baax, parce que chaque année Medina Baye laay gàmmoo.
Ndeysaan.
Ñu nekk ñoo xam ne macha Allah si wàllum diine ñu ngi si bay seen waar.
Bu am baax a baax.
Di jaale nag waa kër gi, ñoom Yaana Maar, mais di jaale tamit Pa Malick bu baax a baax a baax.
Billaahi, sama frère yooyu.
Di jaale ñoom Frési, di jaale sama copine yëpp, ak ñoom Ami Collé, ñoom Awaaw, ñoom ñëpp ay taalibe Baye Niass lañ.
Ñoom Job sa brain Chérif.
Maa ngi leen di jaale bu baax a baax ak Idi Baro. Donc di leen ne Yàlla foofu ñooñu sax ay ñaan rek dañuy def si ñoom, parce que ñoom dañoo am ay chapeau lañ.
Te sax sunu xel day dal ci ñoom. Macha Allah.
Ñoom ay king lañ, ay chapeau lañ, donc nañ jéem a roy si ni ñoom. Moo tax ñoom bu ñu noppalu ko rek sa xel day dal.
Billaahi, billaahi, mu nekk ñu am solo.
Donc Loolu la.
Kontaan naa, sama rakk ji, saa bu ñëwee rek day ñëw ci lu am solo. Tey nag yaay dañu yaatal. Dugg si nag ci li nga xamante ni mooy sunu thème. Dañoo gis ne jamono soppeekuwul, waaye nit ñi ñoo changé ak xalaat yeeg esprit. Tax na saa su ne dina ñëw ci loo xamante ni wax dëgg Yàlla dina leen yitteel, mais dina bokk ci réalité yi Sénégalais yi di dund. Bokk na ci tey maraboutage bi ñu yëkkati daal di koy bëgg a lëkkaleeg la société sénégalaise. Kañ la fi dugg? Lu tax nit ñi choisir ko? Lan lay mën a favoriser ci réew mi? Lan mooy doon cause yi? Bokk nañ ci li ñu war a waxtaanee de façon maanaam en général. Bu subaa ñu détaillé, ginnaaw suba ñu détaillé waat. Mais maraboutage rek dafa nekk loo xamante ne sénégalais dañ koo opté. Bi ñu defee sondage, ñun Sénégal bokk nañ ci pays yi nga xamante ne ñoo koy gën a pratiquer. Le pourquoi bokk na ci tey nit da ngay gis mu mel nii nga ne lii moo ko ko may, donc damay faire recours ci li nga xamante ni mooy maraboutage. Bu doon ña ngay dem toujours di jawal ci ñoom ngir ñu dimbali la ci sa situation, ñoom ñëpp ñoo rafet xel te ñoo rafet xol sax ñu ne ndax. Mais Ria, da ngay dem ci ñoo xamante ni tey ñoom lenn rek la ñu visé, mooy xaalis bi nga leen di jox. Peu importe loo leen di liggéey loo ñu def ko. Parce que yow mi nga xamante ni yaa ngi soog a ñëw, mer nga ak sa métit, mer nga wala am nga loo bëgg a kut ko kut sur le sang ñu lijjantil la ko, kooka xaalis bi nga koy jox lay xool. Yow aussi amoo beneen maanaam état d'esprit moment bi nga ko koy waxee pour mën a xalaataat ba xam lii su mu doon damay reculer waat dinaa ko def ou pas. Mu nekk lu ama am solo. Leneen li nga xamante ni dama leen di bàyyi ngeen détaillé ko, jàpp nañ ne dafa yokk li nga xamante ni mooy taux de paresse, maanaam xale yi tayal nañu, bëggatuñoo def effort, amatuñu confiance en soi. Te loolu yëpp lenn waralu ko lu dul tey jii lu ma Yàlla mënta may, bu ma demee ci sëriñ bi mu defal ma ko. Ñu war ko waxtaanee nag, parce que li ci réew mi ñun ñoo ko war a waxtaanee. Sama rakk ji.
Kon maay ubbi mbaal bi.
Waaw, tey yaay ubbi.
Waaw, ok, kon yes. Tey indi nga thème bu am, indi nañ thème bu am solo.
Waaw, ñoo ko moom, waaw.
Indi nañ thème bu am solo boo xam ne xale jigéen ñi moo leen teree nelaw.
Effectivement.
Moo leen teree tëdd nelaw ba yandoor.
Billaahi. Billaahi.
Parce que des fois nga nekk sa copain, man gis naa koo xam ne copain moom bi woykat la bu mag si dëkk bi.
Ndeysaan.
Amul jabar de. Jéem na maanaam moom ñoo ànd, mu jéem ko liggéey ba sonn, dara jàpp. Xam nga la laa ko mujjee wax? Da nga foog ne nit ñi dañoo jur seen doom rek sànni.
Noonu.
Mën na ko yow ki ngay liggéey tey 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 pour mu ta bu la demee ba takk la, yow fóon boo ko fóon, boo xalaatee liggéey bi nga liggéey ci moom moo tax mu fóon la. Boo demee ba muy buy nekk ak yow, liggéey bu nga def moo tax mu nekk ak yow, ban sens la am?
Amatul sens.
Lépp na naturel. Gis nga affaire sëriñ baax na ci benn côté, mooy aar sa bopp, aar sa njaboot, musal la si pexe noonu, musal la si cat, musal la si làmmiñ.
Tout à fait.
Mais boo jógee ba yàq nit pour sànk ko, xaw ma fan lañ jëm. Parce que da ngay gis koo xam ne defu la, waxu la. Des fois nga gis nit nii rek mu déranger la, te yow amoo benn raison boo xam ne yow war nga ne mun nga ni kii da lay déranger. Surtout Ma milieu showbiz bi moo ci ëpp.
Soxor.
Da ngay gis actrice bi comme suñu maman bi nii nekk Ci milieu théâtre bi, série yi di ko toj.
Di doxal.
Beneen mère moo fay toog xam ne kii lu muy lekk nii da du ko yéene.
Macha Allah.
Nu dina def pexe bu nekk dugg la, jël sa yére wala jël sa takkaay wala nga dox mu tibb sa suuf, sa tànk suuf yi yóbbu ko yàq la. Mais pour lan?
Doy na waar.
Après ban sens nga ci am?
Beneen bi ci gën a garaaw yaay mooy ca ñañu jëm. Maanaam duñ ñu tane, ñun ñoo leen di tane, ñun ñi leen di wax naan dañoo bëgg nga defaral ñu.
Dëgg la.
Waaye sëriñ bu mat sëriñ yaay nu mu war a mel?
Du laaj de.
Sëriñ bi mat sëriñ mooy Yàlla,
Mhm.
mooy sëriñ bu mag bi.
Mhm.
Kun mi nga xamante ne macha Allah mooy def mooy dindi.
Mhm.
Ñeneen ñi ci des
Mhm.
dañoo war a xam ne ay doomu aadama lañu comme ñun.
Mhm.
Jàng nag ba pare war cee jaamu Yàlla. Amoo lenn lu la ciy intéressé lu dul def lu bon. Dama koy wax keroog ne boo bàkkoo ne mbër nga, Yàlla tëggum ndëndam may lab ceetaan.
Mhm. Mhm.
Boo dee cuune mbaa amoo ku la woo ci ruq wax la sa bopp, musiba dal la.
Mhm. Billaahi ndax danga naan damay fecc ji.
Léeg-léeg di nga laal caat mi, fekk na boobu caat ndeyam jóg na ca fajar.
Mhm. Dëgg la.
Dëgg la. Te yaay ñu dugg.
Nga laal Ria, fekk na Ria yaayam jóg na ca fajar.
Mhm. Yàgg na.
Mooy comme li nga wax léegi.
Mhm.
Mhm.
Gis nga, loo bëggul ku la ko def bul ko defaate.
Mhm.
Déedéet.
Loo bëggul ku ko def sa doom bul ko def doomu jàmbur.
Mhm.
Dëgg la.
Mais am na ci nit ñu bon ñoo xam ne fajar la ñuy xëy. Bu yaayu caat xëyee fajar di liggéey ngir njabootam, yow sa yaay xëy fajar di liggéey ngir njabootam, ñoom ña ngay xëy fajar di dem ci sëriñ si.
Mhm. Mhm.
Di la yàq.
Loolu léegi loolu du pertement.
Mbaa xam nga ne courtier sëriñ am na.
Mbaa xam nga ne léegi ñu ci bari jeeg ju ci bari respecté tuñu sax li ñuy toggal seeni borom kër ndax sëriñ tu ndax bu ñu demee tey ci sëriñ bi Ria dinañ leen laaj loo xamante ni attanuñ ko, dañuy bëgg di fël ci dépense bi, di coppati di denc ba mu mat ñu daal di ko yóbbul sëriñ bi. Waaye léegi loolu lan moo ko gën a metti Ria?
Moo tax góor ñi gàtt fan bari ak biir buy mitti.
Loolu te man dama bi ma sukkandikoo ci gëstu yi ñu def laataa ñuy dikk, nee nañ maraboutage sax daawuñu léegi la xew, mais nit ki daan na dem ci sëriñ te ay intention yu baax kese tax ko faa jóg. Ndax lu ci mel ne tey jii takk sëy bu mësaan am, Yàlla nee na sëy dañ koy seet.
Ñu nga wax. Mhm. Mhm.
Ñu ci bari nee nañ loolu moo daan tax ngay dem ci ku sëriñ bu mat sëriñ, mu xoolal la ba xam ñaar ñi seeni rawaan ànd na.
Mhm. Ànd na ci li saxaar.
Bu fekk listixaar très bien.
Mhm.
Léegi nag ñooñu nga xamante ne dañ daan def loolu te lu baax rek moo leen daan tax a jóg. Gis naa koo xamante ni dem na ci sëriñ fay ko sax ngir mu ñëw mu ne ko ñaar ñi seen sëy baaxut, bu ko defee ndax mère boobu lu mu ko wax mu gëm ko, su ko defee nag moom mu dem sëy ak keneen parce que daa yàgg am ay intention ci moom. Yàqante bi ci biir soxor mais ñaaw njortu yaay dafa yóbbee nit sax mu dem sëriñtu nit te amaana su ko leeroon ne li muy ñaaw njortu amut dina ko regretter amèrement.
Caat, am na ñoo xam ne kenn du leen laal.
Mhm. Mi ngi noonu.
Am na ñoo xam ne munoo jéem si ñoom dara dara dara, Yàlla moo ko
Mhm.
Maanaam boo leen laalee dangay laal laalaake.
def. Boo leen laalee lépp si yow lay këpp.
Dëgg la.
Këppwaat.
Am na sëriñ yoo xam ne ba tey xam nga nee nañ ñuy baax ba léegi ñu ngi baax.
Ñi ngi baax, ñi ngi baax.
Am na sëriñ yoo xam ne tey boo demee ne liggéeyal ma diw
Mhm.
pour mu takk ma, dañuy bañ.
Mhm. Mhm.
Mais am na ñoo xam ne boo demee dañ koy nangu parce que xaalis, alalu àdduna du ñu sóoraale suba.
Bu baax. Moom laa jiital, waaw waaw.
Am na ñoo xam ne tamit pour ñu yàq nit, comme ñu jël ndox bi naan ñu yàq la ko.
Bonjour. Mhm.
Mais buñ demee ba ne sëriñ war nga mun a defar
Mhm. Mhm.
loo gis luy yàqu nga defar ko.
Mhm.
Nit bu jaaxlee ba ñëw ci yow war nga dalal xelam.
Billaahi.
Am na ñoo xam ne dañuy ñëw defal la benn sangat boo xam ne xool xamuñu sax sa rawaan mu ci nekk, wala ñu ne la rayal, xamuñu ndax sa rawaan bëgg na rey, xamuñu loolu, xamu ñoom daal l'argent facile.
Dëgg la. Mhm. Effectivement.
Yàq la, yàq sa vie. Mais loolu noonu yëpp ñàkk gëm sa bopp.
Mhm.
Parce que yow boo demee bay sëriñtu góor pour mu topp la, pour lu mu am jox la ko, yow loolu gàcce la di.
Mhm. Mhm.
Gëmoo sa bopp.
Man de rus naa foon góor ma xam ne kii dama ko liggéey moo tax mu may foon wala mu may raay, gàcce boobu rus naa ko.
Dëgg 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 la.
Sama rakk ji dafa direct moom.
Waaw, naturel.
Parce que danga koy foon ba pare xool ko na nii sa xel.
Mhm.
Fóon ngir sëriñ, akolaat ngir sëriñ.
Te mu leer na la ne accolade bi mu la accolade, attention bi mu la jox du lu
Yow waa mais loolu naturel
Du ko forcé.
naturel, macha Allah.
danga ko forcé.
Nekk na lu am solo. Internet yi mën nañoo participer ci numéro bi.
Fóonu forcé neexul.
Ah neexul na moo neex naturellement.
Mu naturel.
Naturel.
Fóon day naturel.
Madame Diallo fon day naturel.
Waaw waaw.
Ak suñu téléspectatrice boobu.
Michel.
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 Moom it ñu ngi koy béggee bu baax a baax.
Ñu ngi koy kontaanee.
Ak les internautes.
Tout à fait.
Ok.
Les internautes.
Mi ngi noonu.
Aca mi ngi noonu, comme nee nañ àddina chaque jour niñ ko waxee, y a des hauts et des bas, yaa booy. Ba tax na nag chaque jour lépp mën naa basculer d'une minute à l'autre. Donc nañu góorgóorlu.
Maa ko moom de yow tamit.
Waaye doo ko yeggale.
Ah, d'une minute à l'autre boobu maa ko moom.
Waaw.
Waa acca.
Waaye nañu xam ne lépp mën naa basculer.
Barki rasul.
Ndax tey day neex, suba mu naqari.
Suba mu nakkari.
Suba mu neex, tey mu naqari.
Ñi ne ca kaw mën nañoo ne ci suuf.
Na ñëw ci suuf, ñi ci suuf mën nañoo yéeg.
Waaw, kon moo tax Yàlla moom bëggul di wax waxeet.
Moo tax nit moom boo moo tax nit booy def rek defal te Yàlla tax.
Moo tax du la may, dalay abal. Billaahi.
Ndax loo gis ci àdduna day jeex.
Te bañ a séntu ku la gërëm.
Lii nii yëpp tey dinañ toll foo xam ne yow toog sa kër gérer sa waa kër moo lay ñor.
Billaahi.
Man tamit pare kii moom day fekk instant yi tal gorom yeeg, xam nga nag moom bu amee goro nag dafa koy indi seytaane de.
Macha allah, dafa bëgg sëy tubarkàlla.
Amul jom.
Non, wax ma nag moom de doomam bi bu amee jëkkër ku jigéen kooku xale bu mool bi, est-ce que duñ ko fi xoolal keneen?
Ah waaw. Waaw waaw.
Umu xayri wala Nday Njaay.
Souleymane, dafa mel ne am na ku ne ci ligne bi.
Non, xale bu ma fa fekkoon.
Ah, umu kooku mooy umu.
Alors ba tey mën ngeen a woote ci 77 883 41 83. Su ko defee ñu waxtaanee émission bi nga xamante ni nee naa leen mooy Boulevard du Net. Chaque jour bu nu jàllalee nag sunu rubrique yi nga xamante ni chaque jour da ciy ñëw, dinañ ñëw nag ci li nga xamante ni moom mooy thème bi, yaatal ko, internet yi bokk ci. Mu mel ne yaa am na ku ne ci ligne bi, jël ko.
Allo.
Allo.
Allo, oui, soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Allo, oui, nu ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm?
Madame Diallo, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Béggee naa leen depuis Paris.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ah, naka waa Paris?
Ñu ngi ci jàmm, man la Lisa.
Ba yow la Lisa, yaa ngi si jàmm?
Mais yaaye booy, dama ni sa musóor fine na.
Waa Liz, tuddee naa la ko.
Njaay.
Sa tagalu fine na.
E tuddee naa la ko.
Sa tagalu wara na.
Waa.
Li njaago naan a wara. Sa tagalu wara na.
E yow laa ko tudde.
Waa man dama naan rek, man sëriñtu moom ñàkk gëm Yàlla la.
Mhm,
Man dama naan ñàkk gëm Yàlla la. Am na nag côté boo xam ne moom baax na loolu, ndax nga dem yenn saay ñaanlu ci sa bopp jàmm dafa baax.
mhm.
Waaye nit ki bind la, bind sa morom, nga xool ko rek bañ ko rek, yéene ko lu bon rek. Ma ne ko yéene ko lu bon rek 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 rek, ne moom daal warul baax le fenn.
Mhm.
Wallaahi.
Yow daal yow la ñu war a dégg, yaa war a am lu baax, yaa war a sol lu baax. Affaire bi ki ñaan la avant tout, soxor la rek, soxor la.
Mhm. Billahi.
Ndax nit ku bonul mënut a jug di def nit lu bon, du ko xalaat sax bay jug di dox tànk yooyu di ko def.
Merci. Billaahi.
Billahi.
Jikko la rek, jikko dafa foor ci nit, jikko mën boroom,
Billahi billahi.
jikko moo foor. Ndax nit ku mënul lu bon, balaa boo ko bëggee influencer sax, boo gaawee maar sax da ngay daw.
Wallaay dëgg la.
Waaw, man dama jàpp ne lépp ci jikko yi la, ci jikko yi la aussi tamit.
Mhm.
Yaay yi nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que di xolloo naan diw doomam, comme tey jii man sama yaay naan ma waaw yow mami de, ah diw mii nangam day defaral yaayam lii, day defaral yaayam laa, dugg na fi génn na fi. Man mën naa dem ba gis ci sama bopp, xool sama morom boobu jug di ko utal pexe pour mu wadd, man ma mën a jóg.
Billahi.
Yaay nañuy bàyyi xel bu baax aussi ak fi ñuy yóbbu seen doom. Da ngay gis yaay boo xam ne fu ne la yóbbu doomam, sëriñ bu ne lay xamal doom, te loolu baax.
Déedéet.
Bu dee lu baax rek ngay dox, mën ngaa jug lijjantil ko sa doom, ñëw ne ko takkal wala ñëw ne ko sangul mu yam fa. Waaye jël sa doom jàpp ci loxoom, fu ne nga yóbbu ko, sëriñoo sëriñ nga yóbbu ko, noonu lay màggee deewaale ci nag.
Mhm. Billahi.
Wallaahi.
Nañ defaraat jikkoy gëm Yàlla, gëm Yàlla surtout.
Tout à fait.
Man de xale laa, waaye damay xalaat dee bu baax, bu baax sax, bu baax a baax.
Billahi, dofoo de.
Dañ ma naan yow
Billahi dofoo, dafa
Ak jara xalaat.
dangaa bëgg mbiru dee, ma ne leen bu yaboo ndax fa laay mujjee, damay dee.
jara xalaat. Mhm.
Nit nag lépp looy def del xalaat sa tànk bi foo ko teg, Yàllaa nga sa wet.
Yàlla na yeex.
Nit da ngay
Billahi.
Barke yonent bi.
gëm Yàlla.
Hmm.
Billaahi.
Te man dama jàpp man sama àdduna, man nit mënaluma dara, man tax dama naa ma dama ànd ak Yàlla man.
Waaw waaw.
Looloy problème mu sénégalais yu bari.
Man loolu laa jàpp, dama naan ba may ñëw kenn xamuma, donc du nit a ma mën a def lu bon ba mu jàpp ma.
Barke yonent
Boo ko gëmee kenn du la jàpp.
Nit li nga gëm rek ca ngay dund, ca ngay dee.
Mhm mhm.
wallaay dëgg la.
Man dama gëm Yàlla, man dama naan nit loo def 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 sa bopp ci yow lay mujjee de.
Wallaay dëgg.
Man kenn duma laal, ndax laaluma kenn te yéenuma kenn lu bon.
Billaahi.
Parce que yonent bi.
Foofu rek laa ko wéer.
Fa nga ko wéer a dëgër.
Jërëjëf. En tout cas kontaane nañ la bu baax yaara sama lii bi sunu xarit bi. Ndeysaan muy ko baax a baax di Louis di Lisa Paris wax na lu
Ndeysaan, ñu ngi koy ziar.
Lu mu wax
am solo.
Développé na lu am solo.
am na fu ma ànd, am na fu ma àndul.
Ñëwal.
Xam nga la moo tax?
Mhm.
Gis nga nit bu nekk nag sëriñ da lay jàpp.
Mhm.
Sëriñ amul ku mu dul jàpp.
Mhm.
Mais mën nga aar sa bopp bañ a yàq nit.
Mhm.
Ndax parce que fii nii nii ñëpp Yàlla lañu gëm.
Damay dégg sax sama rakk ji pour xaw la rejoindre ñu ne ku gëmul sëriñ daf laa jàppagul.
Daf la jàppoogul.
Mhm.
Parce que sëriñ ku ni kuy taxaw nit taxaw ne man sëriñ mënalu ma dara, daa fekk ne dajalu sa sëriñ.
Mhm.
Sëriñ ku mu bëgg a jàpp dalay jàpp, ku aay nag laa la wax. Mais mën nga sàmm sa bopp,
Mhm.
Mhm.
aar sa bopp, lu ñëw bu ñëwee da koy nan nga ko wax noo koy defee fësate.
Faut jeter.
Fësate.
Waaw, lu ñëw danga koy lan ma koy galit.
Faut jeter.
Fësate.
Waaw, ok.
Macha allah wax na lu am solo mais man li ma gën a jàpp sama rakk ji ci li mu wax, continuer continuer.
Loolu moo tax aar sa bopp dafa am solo.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Parce que xam nga la moo tax nit ñi dañoo soxor, nit ñi dañoo iñaan, nit ñi am na ñoo xam ne dañoo soxor de nature,
Mhm. Waa te bàyyiwuñu benn weer ci fan. Mhm. Ku avancé la ñuy bañ.
dañoo soxor, seen loxo du jugee ci taat kuy dem.
Mhm.
Ñoom joojo mbaay takk na or, duma ko bàyyi mu takk or.
Mhm. Wallaay dëgg la.
Dëkk na kër bu rafet, duma ko may jàmm.
Dëgg la.
Juboo nag jëkkëram, damay tas sëyam.
Wallaahi dëgg la.
Te buy xoolal dañuy ñëw sa kër di la siiñ,
Waa
Mhm.
di sol sa yére.
bëgg a luqatu.
Mhm.
Bu ñu toogee ak yow mel ni ku la bëgg a lekk.
Mhm.
Xeebuñu sax mouchoir à jeter bi nga fompoo.
Xoolal boo refee yow, bu fekkee dangaa rep nga ne na sama yaay dee, sama papa dee, bàyyi ma ak moom.
Am na.
Mhm.
Te fekk boo tourné mu yàq la. Bu sañoon yow yaay gën a yëg. Am na ñoo xam ne dañuy ànd ak yow si sëriñ sax wëlbati trahir la, bëgg laa liggéey effacé la. Am na ñu soxor naturellement.
Léegi nag ñu ñëw ci beneen waxanda te moom annoncé na ko sànq yaa booy.
Mhm. Mhm.
Waxande bi mooy dangay gis ku teel a dem tàmmal doomam ci dem sëriñ.
Sëriñ.
Xale ba di enregistré, xale moo gën a mën a récapituler, esprit de captage lay am. Su ko defee moom jàpp na ne àddinaam sax pour mu réussir ca faaw mu am aide ak maanaam ndimbalu sëriñ pour mu mën a réussir sa vie. Loolu mooy gis, loolu mooy tax nga gis élève CM2 Ria CM2 xale ba commencé naa jël ay xonjam ak yu ne di ko takk ndax jàpp na ne du jàng moo ko war a may, mais sëriñ bi ko war a dimbali jox ko ay ñaan mu def taaba taaba.
Examen.
Am na ñu mën a ñaan ci pour ay examen ak yooyu, mais day fekk nga jàng.
Mhm.
Te yaay teel a yóbbu it sa doom ci sëriñ dina tax sëriñ ba am fu mu la mën a jaar yow. Gis nañ fi ñaata nit tey jii la ñuy wax ne sama dama ko yóbbu woon mu koy faj di ko ñaanal waaye far na faa jële ëmb.
Dafa mujj ëmb. Joué ak moom.
Ñaata yoon ngay gis mu daal di koy topp ba fu mu mënti nekk ci àddina mu fekki ko fa.
Loolu gis naa ku mu dal koo xam ne jànk la sama kër, moo may nettoyer, te daan dem si sëriñ bi, sëriñ bi xaritam la woon, muy dem ci moom, di dem ci moom, di dem ci moom, ba sëriñ bi mu ne ko ay ñaan, sëriñ bi jox ko dara, mais après xel bi la wëlbati ba pare ëmbal ko, ba pare bañ ëmb bi.
Dégg nga, xaritoowu ma ak benn sëriñ bu ma xamul. Dégg nga, dégg nga.
Ma ne ko yóbbu ko ci yoon.
Xam nga yaay sëriñ dafa am sëriñtu am.
Mhm.
Ndax ki nga xam ne dafa mat lool sëriñ, te nag may fàttali ne am na sëriñ yu baax yu ne ci réew mi. Am na ñoo xamante ni soo ñëwee doo leen wax sa problème. Sëriñ dëgg boo nee bu ne lay jàkk dina xam lan moo la fi indi.
Mhm.
Sëriñ dëgg bu ne lay jàkk dina xam lan mooy sa soxla. Yaay maytul ma sëriñ boo dem mu naan la waaw di jéem laa col toog mbaa mu lay colaas pour mën a am yu mu récupérer ci yow pour mën la koo indil.
Wala ñu ne ne sa
Ak bu naan la ki nga dëkkal ki ne ci sa wet mi ngi lay liggéey, sa doomu baay bi mi ngi ci sa kaw, sa far bi moom nangam ak sàngam.
wala sa far bi, wala sa far bi, wala sa far bi am na jigéen bu koy topp. Yàlla bu mu yàlla na boo am xarit bu xees wala bu ñuul, mu ne xale sax copine bu xees bi wala bu xeereer bi.
Dafa am yoo xamante ni en fait dafay xaw a li anglais yi naan du make sense en fait.
Mhm.
Mi ngi noonu. Donc nit ki dama jàpp ne yaay maanaam balaa kenn ñëw di la defal lavage psychologique defal ko sa bopp ba pare jële ki ci ligne bi nga daal di ñëw.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Sama jigéen ñi, na ngeen def ak coono?
Ñu sant Yàlla.
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah. Fi nga nekk nag daa xaw a bari bruit yaaram.
Waa ñi ngi rafetlu émission.
Waa, gis nga de, nekk ci liggéey bi rek. Xam nga moo bëggoon dugg ci émission bi.
Jërëjëf. Jërëjëf. Ndeysaan.
Noonu la.
Kontaan nañ lool.
Waaw, li rafet la, émission bi nag duñ ko tardé, ñun waa Afrique du Sud.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, chaque jour moom ñu ngi koy seraan, duñ ko tardé benn yoon.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Merci beaucoup.
Nuyul ñu waa Afrique du Sud yëpp.
Waaw, Waaw, dinañ ko dégg ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Di ziar sama yaay ju baax jeeg sama Nicki Minaj mi ne ci plateau bi.
Ndeysaan. Ndeysaan, ñu ngi lay delloo ziar.
Waaw waaw.
Merci.
Ndeysaan, macha allah.
Waaw. Waa, di leen wax rek mbirum maraboutage yi. Soxna soosu dugg génn léegi nay moytu li muy wax, parce que dañuy wax ni gëw ma ko, gëw ma ko, man mi maa ko gënoon ñàkk gëm.
Li yaa wax na ko sànq sama rakk ji.
Waaye dama ci dund ay mbir yu doy waar, dama ci dund ay mbir yu doy waar, moo tax fu mu toll dama dem ba gëm ni carrément lii am na.
Na de.
Waaw, dama ci gis ay mbir yu doy waar, te nañu bañ a nañuy moytu naan amul amul, parce que lépp lu Yàlla wax rek wala looy gis ci àdduna bi rek gëmal, parce que
Ah, fekk ne jàpp la rek.
Billahi.
gëm ko te di ko moytu moo gën fop ne gëw ma ko.
Ban nga ñu ci mën a wax rek bu xamante ni bu gaaw la, boo dund wala nga gis sa moroom bu ko dund wala sa xarit bu ko dund.
Dund nga ko.
Non, man si boobu man damaa am yi ma si jot a dund man sama jëm bopp balaa may tukki,
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan.
parce que dafa am ay mbir yoo xamante ni dañ ma ko def, te ki ma ko def dafa ñëw ba sunu biir sunu bunt ko def ma ko. Bi ma ko jéggee ba léegi laa ñàkk am jàmm.
Dégg nga.
Oh.
Ci ban côté?
Ci boobu nag lañ ma topp di ma wax ni fii la, fii la, fii la, fu ma dem ñu ne ma carrément lii, te fukki nit ak benn mënuñ la wax lu dul dëgg.
Lan la la dikkee woon? Nan la la dikkee woon?
Waaw, man damay jékki, dama doon am problème, munuma, du ma mën liggéey. Dama dem ba sama place su liggéeykaay pour ma toog fa, man dama mel ni place bi man ak moom ay noonu lañ.
Dañ lay xat.
Lan nga doon liggéey?
Bu damay liggéey, sama nekk fii di liggéey Afrique du Sud, mais dama jékki-jékki dem ba samay liggéey lépp a
Ndeysaan.
Dañ lay xattal.
yàqu.
Ndeysaan.
Oh.
Lu ma jublu du dox.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, dañ lay tëj.
Te lépp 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 nag ñi ngi ma naan jeeg, ñi ngi ma naan jeeg bi ci kër gi sëy si la, mais du ma ko tuumal ndax aw ma ci lu ma leer.
Dañ lay xattal.
Ok. Jeeg bi sa jabar la wala sa jabaru mag wala sa jabaru rakk?
Waaw, non, sama jabaru mag la, mais depuis mu sëy si kër ga, kër ga dafa tasaaroo tasar comme lu ñu wiskaane, te kër ga ñëpp dëkk koñ ba yëpp fa lañ doon ñëw di waxtaan see, mais dafa dem ba kër gi dafa gent.
Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Ndeysaan.
Léegi nag man munu ma ko tuumal parce que gisuma lu leer, mais ñëpp loolu lañ ma wax.
Ci sëriñ yi nga dem yépp.
Waaw, te sama waay la nag. Waaw, ñi ma dem ñëpp, te ñi ma dem ñëpp ay nitu dëgg lañ, ñoo xam te ni duñ la wax lu dul lu amul.
Nàkk dama.
Bañ ne ko ba ci alxuraan dong la ñuy liggéey.
Yow tamit gisoo benn luy xaw a tey sa xel.
Mais soxna si xëy na man li ma wan, xëy na soxna si li ma wan man ak li muy def ci suuf dafa uute.
D'habitude noonu lay demee.
Bari na ci moroom.
Xëy na li may wan, xëy na li may wan ci kaw ak lii ne ci suuf bokkul.
Ndox mu sedd muy baxali nen la.
Voilà, mais nag li may xamal daal mooy Sénégal na nit ñi di fagaru bu baax, tey sangu bu baax, tey ñaanlu bu baax, parce que gëwma ko, gëwma ko, gëwma ko. Ña ca armée la yu ci bëri Yàlla moo leen rey de, mais loxo gaa yi ngi ci biir de. Ña ca armée yu bëri Yàlla moo leen fa jëlee, mais loxo nit ñee ngi ci biir yu ci bëree bëri.
Macha allah. Dëgg la, dëgg la. Macha allah.
Waaw, li may wax daal mooy nañuy moytu rek di gën a fagaru. Waaw, di gën a wàkkirlu sunu borom te bañ ne gëwma ko, ndax du Yàlla du bind mukk lu amul.
Dëgg la de.
Sagam yeneen bi mooy gën gi mbindeef te liggéey nañ ko jàpp ko, beneen doomu aadama mënut a am màkkaama buñ ko dul jàppee.
Barke
Dëgg la.
Dëgg la.
Sëñ Tuba. Jërëjëf, ñu ngi koy kontaanee bu baax moom ak waa Afrique du Sud yëpp. Gis nga témoignage la boo xamante ni waxaluñ ko, moo waxal boppam. Cela veut dire kon mi ngi ci société bi. Ria dañ koy dund. Mu bokk ci li nga xamante ni tey nar naa yàq jeunesse bi, mais nar naa yàq yenn, xam nga tey nee nañ vertu amatul. Les maanaam tey ji gëm-gëm yeeg liñ fi maami bàyyiloo nag yu bëri dafa dañ, lenn moo ko gën a indi muy sëriñtu mu tar mi te taqarnaase.